أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه الراشدين ومن اختفى أثارهم إلى يوم الدين. في يوم الاثنين الثاني من شهر الثامن عام 2021 للميلاد، نأتي معكم في درس اليوم تتعلق على فقه الإسلامي وخاصة الموضوع السنن المؤكد من الصلوات. Mbokki daara ji, ci bésu altine ñaareelu fan ci juróom ñetteelu weer atum 2021 ci juddu Isa alayhi salaatu wassalaam, maana le 2 huitième mois 2021. Mbokk bi Gora Seck mu ngi dellu si di wax ni assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xam naa boo nu bëggee topp ci YouTube bi, da ngay def Xam sa diine ak Oustaz Gora Seck. No ngi dellu si di ziyaara képp ko aju ci daara ji, góor, jigéen, mag ak ndaw. Noo ngi waat ak yow ci sa darsu alxamis, ci sa darsu altine. Loola mi ngi aju ci fiqhul islami, muy ate borom bi subhanahu wa taala. Xam naa dafa mel ni julli moom mooy farat bi nga xam ni moom da ngay wax ni am njàngam daal du jeex. Ba loolu tax na xam naa léeg-léeg rek dañ ci dem ba yàgg ñu ajaat ko tuuti, demaat ci yeneen farata yi rek, bu yàggee ñu dellusiwaat ci julli, ndax moom wax naa ni mooy farata ji nga xam ni du jeex, am njàngam du jeex, ndax li ci aju dafa bari. Doonte wax naa ni bis bu ne ñu def ko juróomi yoon itam, bokk na ci li gën a naqare jàpp, li gën a naqare mokkal ci jaamu Yàlla yi. Ba loolu tax na am njàngam dañuy dem rek di ci dellusiwaat. Kon tey damay dikkaat ak yow ci julli, waaye ma jéem laa tënkal ana lan mooy sunna yi nga xam ni moom la ñu gën a feddali ci julli. Maana bu paase julli juróom, li nga xam ne dañ koy julli ñu tuddee ko ay sunna, ana yan ñoo ci gën a foor, yan ñoo ci ëpp doole? Loola nag ñeent la, danaa la ko tënkal. Bi ci jëkk moo di ni alwitru wa hiya awkaduha wa yadxulu waxtuha al ixtiyaari min al faraaxi min salaati al isha, wa yukrahu witru waxida la shafa qablaha, wa yukrahu wasluha bi duni taslim. Da ngay wax ni gannaaw bu ñu waxee julli farata muy julli juróom, leneen li ñu tuddeewaat sunna ci julli ba ci ëpp doole ci yépp nag boo ko boolee mooy wiitar, mooy benn rakkaa boobu nga xam ni moom ngay def ci gannaaw boo jullee gee ba pare. Su fekkee da nga julli gee gannaaw bi safa fàddoo rek, foofu la farataam di ko fa la waxtoom commencé. Dama bëgg a wax ni su fekkoon ni kuy jiital julli la, kuy boole, nga xam ne da doon boole julli timis ak gu gee, nga xam ne kon gee gi da nga koy julli balaa safaxa fàddu, kon waxtoom jotagul, waxtu wiitar jotagul. Kon bu fekkee da ngaa jiite boole ñaari julli yi nag, muy gu timis gi ak gee nga boole leen, xam nga kon da nga koy julli balaa safaxa fàddu, maanaam waxtu gee bi jotagul. Kon bu boobaa wiitar bi doo ko julli, da ngay bàyyi ba nga ngant li jeex, balaa fajar daal, heure boo fi amee temps nga julli ko. Waaye kon moom doo ko boole ci vita safa ci gee gi, ndax waxtoom commencé gul. Kon loolu moo tax damay wax ni waxtoom mi ngi commencé ci bu safax faddo. Waxoon naa ni safax nag mooy jant bi bu sowee, niir yu xonq yi ngay gis ci sow bi, bu demee ba lépp effacé wu ba dara desatu ci rek, timis foofu la waxtoom jeexe, maxtaar bi waxtu gee foofu la commencé. Foofu waxtu gee commencé nag, foofu nga mën a defee wiitar. Bala nga ko def nag day fekk julli nga gee ba pare. Beneen bi moo di ni Gis nga moom benn rakkan képp la, waaye nag sib nañu nga def ko te jiitaluloo ñaari rakkan gannaaw balaa nga koo def. Da ngay jiital ñaari rakkan julli leen. Ñaari rakkan yooyu lañ tuddee chafon, mooy lan? Loo xam ne dafa tollant rek, ñaari rakkan yoo xam ne dafa tollant, moom nga julli ba pare door a def wiitar. Waaye ñaari rakkan yooyu nekkul sunna mu akkat, du sunna bu foor. Sunna bu foor bi wiitar bi rek la, muy benn rakkan bu tool bi, mooy bi gën a foor ci sunna yépp gannaaw boo jullee farata ba pare. Dafa fekk ni bokk na ci chartam rek bala nga koo def da nga jiital ñaari rakkan door koo def. Moo tax ñaari rakkan yooyu ñu di ko def, waaye ñaari rakkan yooyu nag du sunna bu foor. Waaye sib nañu nga ñëw rek julli gee ba pare rek daal di julli benn rakkan wiitar te fekk ni ñaari rakkan jiituwu ko. Kon nag loolu moo tax ngay jiital ñaari rakkan door a def wiitar, waaye wiitar bi rek mooy farata, mooy sunna mu akkat bi, mooy sunna bi nga xam ni dafa feddliku, dafa foor. Beneen bi moo di ni sib nañu nga julli ñaari rakkan yu safaa yooyu rek daal di ci teg wiitar bi muy ñetti rakkan te fekk sëlmaloo ci diggante bi, loolu yi sib nañu ko. Kon nag boo jëlee ñaari rakkan da ngay sëlmal ba pare door a def wiitar muy benn bi, muy bu tool bi. Kon diggante bi da ngay def sëlmal ci diggante bi, boo ko jokkalee nag kooka la nga def sib nañu ko, dana wér nag, waaye sib nañu li nga def, waaye nag du tee am nga wiitar, wiitar bi wér na. Kon da nga julli ñetti rakkan yi rek boole ko te defuloo sëlmal ci diggante bi laa bëgg a wax. Bu boobaa li nga def wér na, waaye sib nañu ko. Ñaareel bi ci sunna yi nga xam ni dañ ko feddali dafa foor, mooy salaatul iidayni, mooy julli korite ak tabaski. Gannaaw boo wiitar jàllee, julli koori ak julli tabaski ñoo gën a foor ci sunna yi gannaaw bu wiitar jàllee. Ñoom ñaar ñii nag muy julli korite ak julli tabaski, da ngay wax ni sunnatun muakkadatun fi xaqi man talzamuhu aljumaa wa mustahabatun fi xaqi al abdi wal musafir wal mar'a. Képp koo xam ni julli jumaa nekk na farata ci yow, sunna mu akkad la, sunna bu ñu fedd la ci yow nga julli ji julli iid, muy julli korite ak tabaski. Ku juma war rek, bu fekkee wax naa ne ku juma war nag, kon dama bëgg wax ni jaam bi moom julli ko nekkul sunna mu akkat ci moom, du sunna ci moom. Bu fekkee kii tukki la, nga xam ne dafa nekk musaafir, nga xam ne moom sañoon na wàññi julli, kooku itam julli iidayni muy korite ak tabaski, loolu itam nekkul sunna ci moom. Keneen ki mooy jigéen itam julli ko nekkul sunna ci moom, nekkul sunna ci jigéen, nekkul sunna ci xale bi, nekkul sunna ci ko tukki, waaye ñoom ñii nag dañ ko sopp ci ñoom, du sunna ci ñoom waaye sopp nañ ko ci ñoom. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan julli iid, jigéen ñëpp da leen daan wax ni nañu génn dem ci jullekaay bi. Même jigéen ñi nga xam ne dañoo am ngànt ba mënuñu julli sax, da leen daan wax ne nañ dem rek teew, bu ñëwee ñoom ñu féete ci gannaaw rek toog, waaye nañ teew ngir yiwu mag wa ca julleekaay ba. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa daan sant jigéen ñi nañ koy teewe. Kon wax naa ni nekkul sunna mu akkat ci jigéen ñi, nekkul sunna mu akkat ci xale bi matagul mu kàllaf, nekkul sunna mu akkat ci ki nga xam ne dafa nekk ci tukki. Loolu moo tax ma wax ni sunna mu akkat bi, sunna bi mi ngi nekk ci képp koo xam ne julli juma farata la ci yow. Kon julli iid ci bis boobu, julli iid kon sunna mu akkat la ci yow. Ñetteel bi ci sunna mu akkat, muy sunna yi ñu feddali ci julli, mooy salaatu kusuufu shamsi, mooy bu fekkee ni dañoo jàpp jant bi. Xam nga bu ñu jàppee jant bi, jullit ñi dañuy julli ngir di ñaan ñu bay ko. Xam nga loolu jàpp jant bi lañ ko tuddee, moom lañ ko tuddee. Donte nag boo demee ci wàllu géographique day wax rek ni dafay fekk ni rek suuf si, maanaam weer bi moo dox ci diggante jant bi ak suuf si. Loolu rek mooy waral ñu ne kon jàpp nañu ko, ndax jant bi leeram mooy ñëw di tàppee ci suuf si, nu koy gis mu ni indi leer. Su fekkee ci ni ñuy wëree nag jant weer bi dafa ñëw dox Ci diggante jant bi ak suuf si. Bu boobaa leer gi doon jóge ci jant bi duutul agsi ci suuf si, ndax weer wi moo dox ci diggante bi, duutuñu ko gis. Loolu mooy waral jàpp gi. Waaye nag bu dee ci olof yi, ñoom jàpp nañu jant bi la ñuy wax. Waaye loolu daal, ala kulli xaal, bu amee, sharia islami dafa wax ni na jullit ñi julli ñaan Yàlla loola dañ, ndax day lu warul nekkee noona. Fekk na kon fa mu jaar moom jant, weer wi fi mu dugg waru woon a dugg ci diggante boobu. Loola nag bu boobaa dañuy sàkk ci jullit ñi ñu ñaan Yàlla loola na dañ. Julli googa ñuy julli di ko ñaan Yàlla nag, julli gu jafe la. Ala kulli xaal, dama bëgg wax rek ni bokk na ci sunna mu akkat yi. Buñ koy julli nag, dañuy am ilimaan, imam moo koy jiite, maanaam julli mbooloo lañ koy def. Te sopp nañ ñu defee ko ci jàkka ja. Bu ñu amul jàkka juñ ko mën a defee, ñu dem defe ko ci benn place, waaye daal nañ ko julli jullik mbooloo. Waxtoom nag mi ngi commencé ci bu jant bi fenkee rek ba yëkkati ko autour 2-3 mètres, ba nga xam ni ja daga na naafila. Foofu lu waxtoom di commencé ba digg bëccëg. Bu digg bëccëgee rek waxtoom jeex na. Kon dama bëgg wax ni su fekkoon ni jant bi dafa fenk rek, loolu daal di xew, ñu jàpp ko. Dafa fenk rek, yëkkati ko gul autour 2 mètres, 3 mètres bi, dafa fenk rek, fa mi fenkee di xonq di génn rek, ñu jàpp ko. Bu fekkee foofu la xewee, kon bu boobaa du ñu julleegum, dañuy xaar toog ba nga xam ni bu fekkoon daal ñi ngi koy gis mu yëkkatiku, war naa yëkkatiku autour 2-3 mètres, ñu door a julli julli googu. Su fekkee ni bi ñu koy jàpp dafa fekk ni jant bi, maanaam digg bëccëg paase na, digg bëccëg bi paase na, ñu door ko jàpp, kon dem na ci wàlli ngoon, diggante fa ba jant bi so. Bu fekkee ci diggante boobu la mbir mi xewe, kon kenn du julli, julli gi duñ ko def, ndax julli gi waxtoom mi ngi commencé ci bu jant bi fenkee ba naafila dagan, diggante foofu ak fi jant bi jàngar ñi ko ci digg asamaan. Kon bu boobaa waxal ne rek jëm 2 heures, kon 1 heure, 2 heures. Bu ko paasee nag, kon bu boobaa bu ñu jàppee jant bi, kon bu boobaa kenn du julli. Waaye su jiitoo lool nag, sopp nañu, maanaam sunna mu akkat la ci jullit ñi ñu dem julli ji. Wax naa ne julli googu nag dañ koy def ilimaan la ñuy am. Julli gi dañuy am ilimaan. Julli googu itam sunna lay doon ci góor ak jigéen yépp. Góor ak jigéen yépp sunna la ci ñoom ñu julli ji ko. Kon gis nga bokkul ak julli ayit. Bu doon julli ayita, danga naan jigéen moom du sunna ca moom ci julli ayit ga, dañ ko sopp ci moom. Waaye bu fekkee dañoo jàpp jant bi nag ba ñu war a julli ji, kon bu boobaa ñépp rek, kuy mu kallaf rek, julli googu nekk na sunna ci yow, nga dem ci jullikaay ba julli ko. Kooku nag kuy góor ak jigéen yépp, xale rek la warul, waaye kuy mu kallaf rek war na la, ngay góor di jigéen. Kon nekk na sunna mu akkat ci yow. Bu ñuy jullee ni jàpp nañu jant bi, ñu ngay julli ji, bu boobaa jigéen ñi ak góor ñi ñépp ñooy dem ci jullikaay bi. Bu boobaa nag wax naa ni ñu taxawal ko, ñu defe ko ci jàkk mooy li gën. Buñ ko amul, ñu am beneen place buñ ko bokk defee. Bu boobaa dañuy sàkk ilimaan moo leen di jiite. Kon dama bëgg wax ni jullik mbooloo lay doon. Ñeenteel bi ci jullik yi nga xam ni dafa nekk sunna mu akkat, sunna bu ñu feddali, mooy salaatul istisqa, mooy jullik baaw naan. Jullik baaw naan moo di ni dafa fekk ni maral dafa am, heure yi mu war a taw daal toog na diir bu yàgg tawul, ba loolu waral na bu fekkee dañoo mbayoon, mbay mi yëg nañu mi ngi bëgg a yàqu ndax taw amul, wala bu doonte bayuñu, jur gi amatuñu lu ñu naan ndax dafa gëj a taw. Li mu bëgg a wax daal mooy ndox mi daal soxla nañu taw te toog nañ diir bu yàgg tawul. Kon bu boobaa nañ jullit ñi génn ñu dem def jullik baaw naan lañu ko tuddee. Julli baaw naan lañu koy tuddee. Julli baaw naan googu nag heure moom itam mi ngi commencé rek fu naafila daganee, mooy bu jant bi fenke yëkkati ko na autour 2-3 mètres. Bu boobaa dagan na ñu commencé ko jullee ko foofu. Foofu lañ koy jullee, diggante foofu ak fi jant bi jàngar ñi ko ci digg asamaan, mooy diggante 1 heure, 2 heures jàpp 2 heures, foofu la waxtoom yem. Bu fekkee julliwuñu ko ba heure boobu, kon kenn dutu ko julli. Diggante boobu daal lañ koy jullee.
Fi jant bi fenkee ba naafila dagan, diggante foofu ak tisbaar, foofu la ñuy jullee julli baaw naan. Bu ko paasee ngoon gi kenn du ko ci julli. Su fekkee ni jullit baaw naan ñu ngi koy julli, wax naa ni heure bu dagana naafila rek foofu lañ koy jullee. Julli gi itam ñëpp mën nañ ko julli ji, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ay julli ji rek. Képp koo xam ne rek mat nga mu kallaf, kon bu boobaa yow itam nga dem ci julleekaay ba, mat nga mu kallaf, góor nga wala jigéen nga, julli googu nekk na sunna ci yow nga dem julli ji. Kon ñeenti julli yi mooy julli yi nga xam ni sunna bu ñu feddali la, sunna bu foor la. Gannaaw boo jullee farata ba pare, jàppal ni yeneen julli yi ngay def yépp ñeenti julli yi ñoo ci ëpp doole. Mooy jullig wiitar benn rakka boobu, ak julli kori ak tabaski, ak jullig jàpp nañu jant bi dañuy julli ji, ak maral nañu dañuy baaw naan. Julli yooyu mooy julli nga xam ni ñeenti julli yi nga xam ni ñoo gën a foor ci julli gannaaw bu julli juróom passé. Su fekkee nag xusuful xamar la, mooy li ñuy wax ni dañoo jàpp weer wi. Bu ñu ne dañoo jàpp weer wi itam, xam nga jàpp weer wi itam boo demee ci wàllu géographique ni mu koy jàngale moom itam mooy dafay fekk rek ni jant bi moo dox diggante weer wi, maanaam suuf si dafa dox diggante asamaan si, diggante weer wi ak jant bi. Bi contraire bi la, suuf si ci boppam moo dox diggante jant bi ak weer wi. Xam nga weer bi amul leer, jant bi moo koy jox leer, jant bi moo koy jox leer. Moom dafa mel ni lu transparence rek, jant bi, weeru jant bi mooy tàppe ci moom di agsi ci nun, waaye moom ci boppam amul leer. Jant boobu koy jox leer nag, su fekkee ni dafa dem bay jël ci leeru jant bi, suuf si ñëw dox diggam ak jant bi, day daal di lëndëm, dootul jot si ca leer go. Loola mooy tekki ñu ni jàpp nañu weer wi. Bu boobaa ñu ni jàpp nañu weer wi, kon bu boobaa ndax leeru jant bi dootul agsi ci moom, dafay lëndëm, dootoo ko gis. Loolu mooy jàpp weer. Bu boobaa nag sharia islam dafa wax ni dañuy julli julli ñaan Yàlla loola dañ. Julli googu nag moom sunna la ci ñi li ëpp ci masab bi, li ñu wax sunna la, waaye ñeneen ñi dañu wax ni ngëneel la. Ala kulli xaal bokkul ci sunna yu foor yi. Bu dee sunna it, sunna bu simple la, du sunna mu akkat, du sunna bu foor comme ñeent yële, ñeent yële ko ëpp doole. Kon moom dañoo werante ndax sunna la wala ngëneel la. Kon benn bu ci nekk siiw na, bi gën a siiw mooy sunna la, waaye sunna bu oyof la, waaye beneen bi dafa wax ni ngëneel la, matul sunna. Loolu moo tax ala kulli xaal bokkul ci sunna yi nga xam ni dañ ko feddali, mooy julli jàpp nañu weer wi ñi ngi julli. Loolu nag kenn du ko julli mbooloo. Bu dee dañoo jàpp weer wi ñu ni dañuy julli, amul du julli mbooloo, amul dem ci jàkka ja. Kenn ku nekk rek toogal ci sa kër wala ci sa néeg nga julli ko. Kooka nag moo xam góor nga wala jigéen nga, na nga toog ci sa néeg wala ci sa kër nga jullee ko fa. Ni ngay jullee naafila rek nga koy jullee, ñaari rakka rek ngay julli sëlmal. Bu la neexee itam nga julli lu la neex ci ay rakka, waaye daal ñaari rakka sëlmal, ñaari rakka sëlmal lay doon ba lu la neex. Ni ñuy jullee naafila rek noonu la ñu koy jullee, muy góor muy jigéen, ku koy julli yaa koy julli yow dong ci sa kër wala ci sa néeg. Ba bañuy loola nag bu la neexee mën nga koy def ba bañ koy bàyyi, wala nga julli rek lu la neex, ñaan Yàlla, yal na Yàlla loola dañ. Nii lañ koy jullee. Kooku mooy jàpp weer bi. Kon nag lii mooy ñeenti sunna yi nga xam ni gannaaw boo jullee julli juróom, jàppal ni yeneen yi ngay julliwaat yépp yi ci ëpp doole mooy juróom, mooy ñeenti julli yële. Bu dee ci jàpp weer bi nag, wax naa ni moom werante da cee am ndax sunna la wala ngëneel la, waaye ala kulli xaal bu dee sunna itam du sunna bu foor bu ñu feddali. Mbokk bi, lii laa la doon tënkal, ñu teg fi suñu baaraam, ngeen baal ñu xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.